Tey mooy suñu 21eelu jotaay ci suñu téere bi di Matnul Ashmawiya. Ñëwoon nañu ak yéen suñu dars bi weesu ci buntu koor, weer wi na muy saxee ak ci ñan yan xibaar lañ war a sukkandiku ba woor, comme niñ ko waxee woon. Ñëwoon nañ ba ca farata ja, mooy yéene ak terew téye sa bopp, bañ a lekk, bañ a naan ak sëy yu mel noonu nga xam ne day yàq koor. Sunna sa ñu ne woon teel a xadd wala yéex a xadd, teel a dog ak lépp loo xam ne day waral bàkkaar nit ki téye ci aw làmmiñam. Yéene tamit waxoon nan ni gépp koor goo xamante ni toftale ga dafa war, toftale ga dafa war, lu mel ni weeru koor, dina ko wax sax ci kanam. Waaye ñi ngi yemoon ci sunnay koor, ci sunna yi lañ taxawoon. Bu ko defee borom téere bi wax ni borom téere bi ma ngay wax ni wan niyatu yéene, wala ñi ngi yemoon ci wa mina sunnati taajilul fitri wa taxiru saxuur wa xaysu sabata shahru qabla al fajri. Nee na wa xaysu sabata, fépp foo xamante ni sax na fa, maanaam wér na ni feeñ na a shahru weer wi qabla al fajri laataa fajar, wajaba war na asawmu yéene. Bu fekkee da nga tëdd nelaw ba fajar di waaj a jot waaye jotagut, nga yeewu gis ab xibaar moo xam dañ laa dugalal ab audio wala nga ko koo xamante ni wóolu nga leen, ñu ni weer wi kat feeñ na, kon tàbbalal sa yéene balaa fajar di xar. Boo tàbbalee sa yéene balaa fajar di xar nga yéene rek, bu boobaa di nga am koor. Waaye nag bu fekkee amoo woon lenn lu la leer ni weer wa feeñ na, nga ni rek comme ñi ngi séentu weer wi gisaguñ ko, naa fanaane yéene bañ a lekk bañ a naan, te yow xamoo fu weer wi fu mu toll. Boo xëyee ñu ne la weer wi feeñ na tamit, bu dee ci mazhabu imaamu Malik, sa koor googu du baax, sa koor gi du baax. Li tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni koor kenn mënu koo def lu dul danga fanaanoo yéene ja. Laa yasuumu illa man ajmaa siyaama qabla alfajri. Ba ko Malik waxee ca mu dawoona ba pare, dafa wax ni jëlee nañ ci Aïcha ak Xafsa, ñaari soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na leen Yàlla gërëm, ñu wax lu mel noonu. Lu tax ñu wax sax lu mel noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp ku woor te fanaane woo yéene ji amoo koor. Malik nag moom mu ni koor ga moo xam kooru ngàtt nga la, moo xam kooru farata, ndax koor yëpp la, di koor yëpp la wax. Bu waxee as-sawma liif ak laam dafa labal mboolem koor yi, na ko naafila ak ngàtt nga ñoo ci yem. Ku mel ni imaamu Shafii moom dafa jàpp ni ba pare nag bu dee ci mazhabu imaamu Malik, koor goo xamante ni toftale ga dafa war, lu mel ni weeru koor, ku rey nit, wihaar, benn yéene rek boo ko xasee def, fekk defoo leneen luy dog sa koor, maanaam koo xam dafa dog kooram tey ko war a tàmbaliwaat, wala mu tukki, donte sax wax na ni tukki ba da caa woor na ca, bu delsiwaatee day yeesalaat yéeneem, mu yóbbaale waat bis ya ca des yëpp. Boroom xam-xam yu wute ci ku gisoon mbërëb ndax day yeesalaat yéeneem wala déet bu commencé waatee woor, ñu ni yow yéene bu njëkk ba dina baax, ñu ni day yeesalaat, foofu wuute am na ca.
Bu dee Shafii yi ñoom dañoo jàpp ni kooru ngàtt nga moom boo fanaanoo woon lekkoo naanoo, boo wéyalee sa koor dina baax, ñoom loolu lañ jàpp. Waaye teewul imaam Sawri moom sax nee na kooru farata moom bis bu nekk da nga ko war a yéene, waaye bu dee kooru ngàtt nga nag moom boo ko yéenewut bu la neexee mën nga ko yéene laata zawal. Abu Hanifa tamit moom jàpp na ni koor moom boo fanaanoowul yéene ji boo ko yéenee laata zawal sax baax na. Loolu dañuy leeral rek pour wane ni am na mën ngaa gis koo xamante ni sukkandikuwul ci benn mazhab wax lu wuuteeg li Maalik wax, nga jàpp ni kële lam wax tegu ko fenn, donte lii mooy li gën a dëgër, ndax imaamu Suyuti Shafii la teewul ba mu ñëwee ca xadis ba mu koy sharxu ci téere ba Tanwiirul Xawaalik dafa wax ni masala mi de li ci gën a rafet mu doon marfon mooy lii, mooy koor moom du baax lu dul yéene ji danga koo fanaanoo laataa fajar. Booy tëdd yéene ko fekk weer wa feeñ na ba nga xam ni feeñ na nga tëdd yéene ko baax na, boo yeewoo laataa fajar di xar tamit nga dugal yéene ja baax na. Moo tax mu daal di wax ni wa xaysu sabata fépp foo xamante ni sax na fa rek ashahru weer wi ni feeñ na xablal fajri laataa fajar wajaba war na asawmu woor. Wa in lam yasbut bu saxul nag, bu fekkee yow déggoo benn xibaar xamoo ci moom dara, illa baadal fajri lu dul ginnaaw fajar nga ko dégg ni kat weer wi feeñoon na démb, xam nga foofa moom mënatoo faa dugal yéene ndax xablal fajri lay doon, mooy nga fanaanoo yéene ga wala nga dugal ko laataa fajar. Ndax di nga ni kon aw maanaam bu ma wooree du baax rek tax ngay lekk ak naan, déedéet, dañuy bañ lekk ak naan googee da ngay ñàkk war ma weeru tedd wi ñu nekk. Bu boobaa wajaba dana war al imsaaku jàpp, mooy nga bañ a lekk bañ a naan, waaye nag wala budda du mën faaw nag min xadaa zalika al yawmi, faaw nga fay bis boobee. Kenn dong ci mazhab bi moom Ibnul Majishun moom nee na jàpp na ni bu fekkee bis boobee fanaanoo nga lekkoo naanoo ba ginnaaw fajar nga dégg ni weer wi feeñ na, te ñàkk lekk ak ñàkk naan googee du caagee nag kooru ngàtt nga doon woor, wooroo geneen koor, yéene woo woor geneen koor, boo ko yéenee Ramadan dina baax. Loolu Ibnul Majishun moom moo wax loolu, waaye bu dee ci mazhab bi nag moom wax jooju sukkandikoo wuñ ko, donte moom mii ci Maliki yi la bokk, ci Maliki yi la bokk. Mu daal di wax ni wala budda mënta ñàkk min xadaa zalika al yawmi fay bis boobee. Moo tax mu daal di wax ni wan niyatu yéene nag xabla subuti shahri laataa weer wa di feeñ baatilatun neen la. Yow nee nga weer wi daal man gisaguma ko, xawma ba xam dina feeñam déet, waaye man fas yéene na maa woor suba ak jàmm ndax mën naa am mu bokk ci weeru koor. Loolu làmbatu la, du wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa tere woon ñu woor yow mu shakk. Yow mu shakk mooy bis boo xam ne da ngay sikki sàkk ndax ci weer wi la bokk wala bokku ci. Te ba ko boroom xam-xam yi di firi dañuy wax ni mooy fanweereelu fan ci weeru baraxlu mooy yow mu shakk. Loolu la noonu la ko boroom xam-xam yi di firee, nga xam ne kon daal benn waaye gis na ni daal kon suba mën naa am mu doon fanweeri fan ci Shaabaan, mën naa am mu doon benn fan ci weeru koor, xamoo ci dara daal, waaye daal suba moom yéene ngaa woor, jàpp ne bu tombeeg weeru koor nga am ko. Xadis ba moom da koy tere. Looloo tax bu dee ci yoonu Malik tamit ñu ni yéene googu baatil la. Mu ne xatta law nawaa donte yéene woon na sa xabla ru'yati laataa mu gis weer wa, gisul weer wa mu yéene. Xam nga yéene moom faaw da ngay gis ni gis weer wi wala nga gis ku ko gis nga wóolu ko wala nga dégg ko wóolu ko, waaye yow daal yéene nga xabla ru'yati laataa ngay gis weer wa wala nga koy dégg. Summa asbaxa mu daal di xëy, lam yakul lekkul wala yashrab naanu tamit. Summa tabayyana ginnaaw ba mu leer nañ loxoo ñeel ko ni ko anna zalika al yawmi naka bis boobu kat min ramadaana ci weeru koor la bokk. Mu ni ko ha, mu ni ko lam yujzi du ko doy mukk, teewut wa yumsiku day jàpp comme nam ko waxee woon Ca ginnaaw anil akli walis lekk wa shurbi ak naan fii ca bis boobee, li xurmati shahri ngir war may weer wi. War weer wi dafa am, dañ ko war a wormaal, nga xam ni ki dul jullit sax toog ci kanamu jullit ba di lekk mbaa muy naan du lu rafet. Yow mi am ngànt tamit, feebar dal na la wala leneen, ñu may la nga lekk aka naan sax, li gën mooy boo koy def nga nëbbu ba way woor yi duñ la gis. Bu ko defee bis boobee wa yaqdihi da koy fay de, wala yusaamu deesul woor yow mu shàkk bisu sikki sàkk, mooy bis boobu ma wax léegi, li yuxtaata ngir lemtoo bihi ci moom min ramadaana, ni ci weeru koor la bokk. Mën naa am daal suba comme mën naa am fanweeri fan la ci Shaabaan, mën naa am tamit mu bokk ci ramadaan, xaaral ma woor ko, dañ koo tere. Waaye nag waaye joosu dana dagan siyaamuhu woor ko yow mu shàkk boobee li tataw ay ngir koor, ngir coobarewu. Yow yaa ngi koor kooru coobarewu, ni tey suba daal fas yéene na maa koor kooru ngàtt nga, mu far bokk ci yow mu shàkk boo xam boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ku ko woor, waaye yow doon nga woor wooru ngàtt nga, moo xam ñaari fan nga fas yéene woor wala ñett, bis ba daje ca ak moom, wa nasri wala koor goo xamante ni yaa ko niser, daan ni daal fas yéene na maa woor bisu alxames bu jot wala bisu ajjuma bu jot, wala nga ni ñaari fan yi ma dëgmal de fas yéene naa koo woor, mu far dajeeg bis boobee, loolu du xaraam, du deesu la ko tere, sibuñu ko ci yow, araamul ci yow tamit. Isa saadafa bu fekkee dafa dajeeg moom, danga ko woor mu fiiroonteeg bis ba. Wa yustahabu sopp nañ al imsaaku jàpp fii awalihi ca njaalbeen ga, mooy bis boobee xamoo ba xam ci weeru koor la wala déet, waaye boo daan teel a ndékki daal bëgg nañ nga yeex a ndékki, li yataxaqaqa ngir nga wóoral wala ngir mu wóoral annaasu nit ñi ar uyata gis ba. Nit ñi daal buñ xëyee mën nañ yeex a ndékki, ndax man ngay ndékki fekk bis bi ngay ndékki ci weeru koor la bokk, donte boo wooroon sax du baax ndax fanaanoo woo yéene ja, waaye lekk ga ngay lekk ci weeru koor tamit xotti wor may weer wala, kon nag yeexala ndékki ngi di déglu ay xibaar. Fa in irtafaa bu yëkkatikoo annahaaru bëccëg ba, boo demee ba mu naaj nag, walam tazhar te déggoo benn xibaar, walam tazhar te feeñul ru'yatun genn gis, amul kenn koo xamante ni yëg nga ne gis nga ko, gis na ko, déggoo ko, gisoo ko, aftara na dog annaasu nit ñi, mooy na nit ña ndékki rek wala ñu lekk naan. Wala fii nag meneen masala yëkkatiwaat fii, wala yuftiru du dog man képp koo xamante ni wara ahoo not na ko, mooy not na ko xay un am woccu, illa an yu'aalija lu dul dafa sabab xurujahu ak génnam. Koo xamante ni dafa jekki-jekki rek daan ni li ma lekk de bari na, xaaral ma woccu wàññi sama diisaayu biir bi, kooka bu ko defee rek fa alayhi dina war ci moom alqadaau fay wal kafaaratu ak kafaara, ndax moo ko tey. Bu fekkee am na leneen lu duggaat, bu fekkee am na leneen lu duggaat day fay kafaara, woccu na ba pare lekkaat am lum ci lekkaat, waaye bu fekkee lekkaatu ci dara nag moom day fay, ndax moom moo tey génne la ne ca biiram ba. Moo tax mu illa an yu'alija lu dul dafa looju wala dafa sabab xurujahu ak génnam, fa alayhi dina war ci moom alxadaa u fay. Wala yuftiru du dog tamit, du yàq koor man ka nga xamante ni ixtalama gént na, koo xamante ni dafa nelaw daa di gént mànn yu génn ci aw yaramam, fekk booba tàbbal na yéeneem laata fajar, moo xam dafa julli fajar tëddaat gént mànn yu génn, kooke kooram du yàqu. Wala man ixtajama du caage nag ka nga xamante ni tamit dafa gàjju, dafa nàmpatalu, ndax am na xadis boo xamante ni aftaral xaajim wal muxtajim, ki gàjju ak ka koy gàjjal de dog nañ. Lam ci jublu nag mooy xaw nañoo dog. Lu tax ñu xaw a dog mooy ki gàjju day mën naa am comme dafa woor xiif, sa deret di génn, mën ngaa miir ba sa koor yàqu, mooy yóbbee la nga lekk mbaa nga naan. Ka nga xamante ni moo koy gàjj tamit muucu deret ga muy xëcc ak yooyu mën naa am dara rëcc dugg ci biir kooram yàqu. Wax nañ ni loolu mooy maanaam xadis bi.
Waaye du caagee nag ku gàjju rek sa koor yàqu na, comme ni ko yenn ci boroom xam-xam yi di waxee. Bu dee ci Maalik moom noonu la ñuy déggee xadis bi. Waaye nag wa tukkuramu danañ sib alxijaamatu nàmputal gàjju lil maridi ñeel aji feebar, xiifata tahriirihi ngir ragal ak maanaam ak nuñ koy waxeeti sax, maanaam ak néew dooleem ba yóbbee ko ca ñu ni ko lekkal wala nga naan, ndax fi mu nekk nii kat boo ko deful mën ngaa faatu. Loolu dañ koy sib, ndax dañuy ragal nga dem ba mu yóbbee la nga xëm, dem ba xamatoo foo nekk, ndax néew doole, sa deret jeex na, ñu ne la kat yow fi mu nekk nii moom danga lekkal mbaa nga naan, lu ko mooy mën ngaa faatu. Mu ne wa min shuruti sixati sawmi, bokk na ci sartu wérub koor, anniyatu yéene assaabixatu boo xamante ni dafa jiitu lil fajri ñeel fajar, comme nañ ko doon baamtoo ci ginnaaw. Ndax comme li Shafii wax moom noona nga koy déggee, farata lañ wax wala naafila, mu ni sawaun mooyam day kaana nekk na fardan di kooru farata aw naflan wala kooru naafila. Wan niyatu yéene nag alwaxidatu gadi benn kaafiyatun aji doy la sëkk fi kulli sawmin ñeel bépp koor wala ci bépp koor goo xamante ni yajibu dana war tataabuhu ak toftaleem, leeraloon nañ ko. Ka siyaami ramadan lu mel ni woor weeru koor, wa siyaami kafaara wala woor kooru kafaara, kafaaratu zihaar, kafaara zihaar wal qatli, koo xamante ni dafa wax soxnaam ne ko bu ma la naree xamati wala yemale naa la ak sama yaay, bu ma la naree xamati wala sama mag wala rakkam koo xamante ni mahramam la, ku ko wax sa soxna bala ngaa joteeg moom wala boo yéenee delloog moom, moo xam jote nga ak moom wala bëgg ngaa joteeg moom, faaw nga zihaar. Zihaar gi woor ñaari weer yu toftaloo ci la bokk, wala nga leel 60 miskin, wala nga goreel jaam. Dañoo wax nag bu dee ci anam yu mel nii leel gi moo gën, ndax ki woor mbir ma njariñ la wala mbir ma ca jëmmi yaramam la yemaat, waaye ki kafaara jéggi na ko ba am keneen koo xamante ne jëriñaale na ko ca. Kon leele gi moo gën ci Maalik. Wal xatlu ak rey, ku rey tamit war a kafaara woor ñaari weer, bis yooyee da koy toftale force, comme koor yooye da koy toftale force, da koy toftale force. Bu ca dogee benn bis te tay ko rek koor ga day yàqu. Bu dee ci kooru kafaara yii nii day commencé waat à zéro. Bu dee weeru koor tamit day kafaara, bu fekkee day woor weeru koor ba ca biir mu tay ko dog day kafaara, waaye bu waruta dog te tayu ko, maanaam wërta dog di ko tey. Koor yii wa nasri ak kooru niseer allasi niseer goo xamante ne aw jabahu waral na ko al mukallaf mi ala nafsihi ci boppam, waral naa ci sama bopp wooral suñu borom nangami fan, fan yooyee genn yéene rek baax na ca. Boo xasee yéene bis bu njëkk ba, yeneen bis ya ca des dañuy sopp rek nga yeesal yéene ja, waaye boo yéenewul du ko yàq. Wuuteeg imaamu Sawri la mu wax. Mu daal di wax ni wa amma siyaamu almasruudu, ndaal koor yi nga xamante ni nag dafa toftaloo waaye ak toftaleem warut, wal yawmul muayyanu ak bis ba nga xamante ni dañ koo ràññetal, maanaam bis boo xam dañ koo ràññeel, bis sàngam bëgg naa cee woor bis sàngam, wala bis sàngam bu nekk rek bëgg naa fas yéene naa cee woor. Fala budda mënta ñàkk min tabiiti fiihi nga fanaanoo ca yéene ja fii kulli laylatin ci bis bu nekk. Kooru giñ toftale ga warut, boo giñee ba war a kafaara di woor ñetti fan, ñetti fan yooyu ngay woor toftale ga warut. Waaye li tax comme toftale ga warut nag bis bu set rek danga koy beral yéene ak boppam. Loolu mooy misaal miñ bëgg a joxe.
Kon ki nga ci misaal ñu leeralaat ki nga xamante dafa nekk ci weeru koor, xëy tukki woor ca tukki ba. Xam nga boo tukkee may nañ la nga dog, kookee woor na ca tukki ba de, waaye comme def nga, comme may nañ la loo xamante ni mënoon nga caa dog te dogoo, dañu wax ni boo ñëwaatee da ngay fas yéene waat beneen yéene boo xamante ni yéene ju yees la, yéene jooju dina mën a yóbbaale bis ya ca des, bis ya nga dese. Ku feebar tamit noonu, bu fekkee dafa feebar lislaam may ko mu dog, dogul mu woor, bu wéree tamit dañoo wax ne day yeesalaat yéeneem. Ki nga xam ne dafa gis mbaax nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Li tax ñu ciy wuute mooy mbaax moom kenn jigéen mënu koo teg boppam, suñ boroom moo ko koy teg. Moo tax sax boo demee ci jàng alxuraan gaag yooya dañ ko cay may loo xamante ni duñ ko may ki am janaaba. Loolu mooy teqantal bi ci nekk. Même tukki ba sax bu ca wooroon bu ñëwaatee na yeesalaat yéeneem. Moo tax mu ne wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na ci charte wérug koor, an naqa u set wicc min damil xaydi ci dereti règle. Koo xam ne gis na règle dañ naan ko bul woor bul julli, boo wooree du baax, boo jullee du baax. Jarul nga naan mën naa ko, sawar naa, xaaral ma def ko, boo ko defee du baax. Bu dee koor la du tee nga fay ko, bu dee julli moom jéggal nañ la ko, bu dee règle ak nifaas. Fa inin xataa bu dogee a dam wala damul xayri dereti gësin ja wala dereti règle ja wa nifaasi wala gësin ja moom meret ma xablal fajri laataa fajar wala bi laxsatin donte as ndiir su néew la, wajaba war na alayha ci moom soxna soosee sawmu zalikal yawmi woor bis boobee, walaw lam taxtasil donte sanguwut. Moom daal diggante ba laataa fajar di xar xool na la mu war a xool ba xam ne deret jay génn kat arrêté na, laab na, mu daal di gaaw tàbbal yéeneem, donte sanguwul sax boo bis boobee dina baax. Illa ba'dal fajri, moo tax mu ne walaw lam taxtasil donte sanguwut, illa ba'dal fajri ginnaaw ba fajar xaree la door a sangu, kon bu boobaa dina baax. Wa tuaadu dees na baamu anniyatu yéene ja, mooy li ma doon leeral léegi. Isaan xataa bu dogee ak tataabu toftale ga, lan la ko dogee bil maradi ci feebar, foofu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, rawatina yoonu Maalik. Wal xaydi wala règle, foofu dëppoowuñ ci, am nañu ni bu dee règle la du ko jar, ñaari wax moo ci am. Wan nifaasi ak gësin, kooku tamit ñaari wax moo ci am. Wa shibi zalika wala lu nuroog loolee. Kon mën nañoo teg foofu suñ baaraam. Waaye nag bu dee wuute dafa am ci yu mel nii daal, yow mii aji def defal la nga xamante ni boo ko defee rek wóor na ni la baax na. Kon bu boobaa soxna sa na yeesalaat yéeneem rek, donte wuute am na ca. Bu fekkee def dog koor ga dog na ca xayd wala nifaas. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.